Woon ci programme yi jiitu yëpp rek, ni nga xam ne noonu la programme bi di déroulé, ndax lii nga xam ne moom la ñuy def nii dafa am fuñ ko teg, ndax Sëriñ Bay Jaxate dafa wax ne loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas ba doo ca bokk. Liggéey bu toll nii nag ñu di ko def tënk ko ci alxuraan ak xasaayid, kon day jaadu ñu leeral leen dara ci war may xasida yi, ndax barab bi am na lum laaj, ndax sëriñ bi daa wax ne wali yahab ta'zima kulli ma wajab ta'zimuhu yaa man yaqudu lil ajab. Yàlla lu ma taaw màggal nag ma may ma màggal loolee, hab liya ta'zima jamiil xurumat allahi wakfi ni saqaa wa nadamat. Orma yi barab bi làmboo ak xasida yi, ndax sëriñ bi am na nu mu diglee ñuy teewee ci barab yi. Ñu teew ak kenn ci jëwriñ yi liggéey bi di sëriñ Ndiaye Saliou Ndiaye xasaayid, bokk ci jëwriñi xasida yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey ba fële ca Mbuur, bokk ci commission bi nga xam ne ñoo ŋànk mboolem di liggéeyub alxuraan ak xasida ci daara ji. Kon sëriñ Saliou, ñi ngi lay laaj barab bi yan worma la làmboo. Loolu mooy laaj bi jëkk ngir ki fi ñëw mën a tonowu ba buy dem man fee mën a yóbbaale loo xam ne dana ko mën a jëriñ ci adduna àddina ak sëriñ bi nga xam ne moo tax ñu ñëw nees mën a jëriñoo ci moom. Kon bismillah, tafaddal sëriñ Saliou Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الحجازي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجده بجاه الفتح الرباني وصف لي عقائدي وقولي وعملي وخلقي يا حولي لك ثناء والحمد والشكر مع الذي فضلك لقد جمع. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci ziyaar bi Sidi Muxtaar, suñu borom yàggal ko ak mboolem ñim jaboote ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Bu loolu jàllee tamit ñu ngi ziyaar jëwriñ liggéey bi sabab bis bi tey ñu di ko defee fii muy Sëriñ Hamza Sëriñ Chouaïbou. Sëñ ma Mbay, li nga laaj lu yomb la ci tontu, niru na lu jafe lool, waaye lu yomb la bu ko suñu borom yombalee. Mooy danga wax ne barab bi lan la laaj. Foofu ma bëgg la leeral ne la barab bi moom li mu laaj mi ngi mel ni tey jii koo xam ne day murit di jox boppam Sëriñ Tuubaa, mu mel ni daa dégg ne sëriñ bu mag bi feeñ na barab sàngam ma nga fa, murit bi war a waaj ngir dem fekk sëriñ bi. Loolu barab bi kon képp koo xam ne da ngay ñëw war ngaa jàpp ci sa pas-pasu bopp ci ne fi ngay ñëw da nga xëy fekk ci sëriñ bu mag bi, ndax moom moo waxal boppam ne fépp fu ñuy jànge sama xasida yi barab booba maa nga fa. Loolu nag képp koo xam ne suñu borom dimbali nga am pas-pas boobu boo waree ñëw fii, am na laab yu war ci nit, mooy laabu xol ak laabu yaram ak pas-pas bu wér, sooga seq say tànk jëm si. Kon li ma ci jubloo wax rek mooy bis bi bisub màggalu xasida yi la. Kon fépp foo xam ne tey sëriñ bi bi mu fii ne yëg nañ ni mbooloo moom masa dajale fi barab wala muy mu di leen waaru wala muy wax ak ñoom, barab yooya la mu laaj rek barab bii moom la laaj, mooy ànd ak yar ak i teggin ak pëseef ak ña ca dooni góor te wuy si ñu am wet guñ féete, ña ca doon ay jigéen te wuy si ñu am fuñ leen féetale, ba jaxasoo bi ci góor ñi ak jigéen ñi du am. Loola moom bokk na ci yi nga xam ne lu mënta ñàkk ci barab yi ñuy daje di def bi ci xasida yi, dara jiituwu ko ci. Beneen ba ca tege mooy jëmi pas-pasub xasida. Xasida Mbir la moo xam ne lu fa ko sëñ bi jële indil nu ko, mën na noo wax ne sax daf noo jomb, waaye yërmande moo tax mu xam ne amuñu, parce que amuñu kàttanu man koo fekke moom. Mu mel ne dañoo utal jumtuwaay boo xam ne ñun ci lay lonk sunu xol ñu fekki ko ca fam ne, donte amut moom barab. Te loolu mooy xasidaam yi, ndax daan na wax ne sama xasida yi de bu ngeen xamoon fa ma ko jëlee da ngeen ko fonk lool, ngir wuute wuute mu mel ne damay dog samay cër di leen ko jox. Kon loolu laaj na ay wàccaay ak pas-pas ak ku góorgóorlu. Beneen bi ci tege mooy barab yi ñu koy defee, fuñ fi taseeti war na nuy sàmmonteeg buñ tàmbalee liggéey bi di njàngum xasida yi ba ba ñuy noppi, kenn bañ a dog xasida ga nga yor di waxtaan wala ngay am jeneen yitte ju bokk te xasida gi nga yore ba ba nga cay noppi. Ndax Sëriñ Xamsatu Jaxate mu tedd ma daan na wax ne xasida de képp ku koy jàng te di ko dog da nga desee xam njëriñal xasida. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Dinaa koy misaal ci ne mi ngi mel ne tey jii buñ weeru koor jotee bañ dugg ci jumaa yi wala jàkka yi di def nawaafil yi, foofa saa boo xamee ni imaam ñëw na ba tàmbalee naafila ba ba ñuy génn ci naafila gi, amut menn mbindeef moo xam da nga am soxla ci sa morom ci biir naafila gi. Te sëriñ bi moo wax ne wajal kitaabati fawqa nafli faatihatan li xayri kulla xufli, sama mbind kawe na gépp naafila te day ibbi mbooleem xomb loo xam ne dañ koo tëj ci wiiw. Waxaat ne wajal xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaqudu amali, yow suñ borom na nga def sama xasida yi mu kawe mboolem jëf joo xam ne dafa yiw. Waxaatal boppam ne wajal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaariin an naari, yow suñu borom na nga def sama taalif yii ma jëmale ci yonent bi mu doon pakkub képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, na doon ab pakk diggam ak sawara. Ab pakk mooy képp ku koy jàng na dox diggam ak tegu ci yoon wuy dem wuy yóbbu nit sawara. Waxaat na tamit ne duuna makatibil ibadatu maa taxarubi kulal masaaya jamaa, mbooleem jaamu Yàlla yépp buñ leen boole woon teg fi barab, jël sama mbind teg ko fi barab, sama mbind ëpp ko doole. Loolu tamit dinaa ci profité tegtaluwu ne maa dañuy sàggane ak jaamu Yàlla, waaye doole xasida mooy yegg foofu. Kon maa ngi fàttali daal mbokki taalibe yi ñu yokkaat suñuy worma suñ digg ak xasida, xam ne xasida képp koo xam ne yaa ngi koy jàng war nga koo waggar, waroo ko teg ci suuf, war ngaa wut lu yëkkatiku di ko ca teg, bañ koy baxañ di ko def ci ay poosi ginnaaw, wala lu mel ni ab toogukaay nga jël xasida teg ko ca, wala lu mel ni jël ak xasida jël beneen téere boo xam ne bokk lu mbindum sëñ bi teg ko ci kawam, ci yeneen téere yi nga xam ne donte dafa doon sax yu xam-xam lu dul Alxuraan daal, yéen ñuy jël téere yooyu di ko teg ci kaw xasida. Leneen li ci teg tamit mooy barab yi ñuy def yi ñuy daje yëpp di ko def, liñ tax a jóg saa buñ ñëwatee ñu fexe ba nekk ci, mooy buñ ko tàmbalee bañ koo dog di am soxla ci leneen. Loolu waxoon naa ko. Te yokkaat daal suñu laxasaay, te xam ne xasida mooy mbir moo xam ne moo ni nàmpal te suñ digg ak Sëñ Tuubaa, te lu dul xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci jëf yu baax yi bokk nañ ko ay jullit di ko def. Xasida yi Sëñ Tuubaa rek mooy loo xam ne gisuñ kenn ku ko fonk di ko jàng te fonk ko te du ndara sa bëgg Sëñ Tuubaa day yokk, sa buur jëm ci moom day yokk, sa xol tamit day set, da ngay yéene ñëpp jàmm, Da ngay yëpp ñi ëmbal ñëpp aw yiw, ndax loolu mooy li mu waxal boppam rek ci Nooru Daara ni sëli salaatan la ma wax ne warfan xurufa busharatin tunir xalbal musalli xalbal lazi biha yusalli yaa munir. Képp ko waaw warfan li man biha yusalli zikra waj bu loo xaatar wacha sadra. Li mu wax foofu mooy xasidaa mi dañuy leeral ab xol, te ab xol dafa am solo, ndax li tax mu am solo, suñ borom moo ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaa bi qalbin salim. Ëllëg yawmal xiyaamati alal wala doom du fa jariñ dara lu dul koo xam ne dangaa indi suñ borom, dangaa dikkee xol bu mucc ci ëyi bi bakkan ak lépp. Te loolu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam ci histoire, moom rek moo am darajay suñ borom yabal ay malayka ñu defal ko li ñuy wax opération, xar dënn bi, dindi lu ci niru woon luy niru tër wala dara, raxas ko ba mu set, ñu kastewaat ko. Loolu opération la boo xam suñ borom moo ko defal yonent bi, jagleel ko ngir li muy ngën gi mi def. Ginnaaw bu yonent bi jàllee nag, opération boobu mbindeef mu mën a doon, maanaam jullit mu mën a doon, yow loola yaa koy def ci sa farlu, ci sa jihaadu nafs, muy xeex ak sa bakkan ak góorgóorlu ba ëyi bi bakkan yooyu maanaam mën a set ci yow. Loolu nag bu dee nun ci nun xasida yi Sëñ Tuubaa yi moo wuutu opération boobu ci suñuy xol nun murit yi. Kon lu dul xasida bokk nañ ko ay mbindeef, waaye xasida mooy loo xam ne moom nun dong noo ko jagoo. Kon nan ko fonk te ngoy ci te am ci pëseef te ànd ceeku yar ak i teggin, te luñ ci xamul ñu di ko laaj ñi xam, te luñ ñu ci digal ñu jëfe ko, te ànd ak yar ak i teggin, te bañ a yëg suñ bopp, bañ a gis suñ bopp. Buñ ko defee te góorgóorlu, yomb na sëñ bi dimbali nu. Noo ngi tuub tey jégalu, danoo mënewul wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.